Mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni a'uuzu bika zurriyataha mina seytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal mboolem kuy suivre site bi di DA TV. Nu ngi siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay ngir Sëñ Tuubaa, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal mboolem kilifa diine ak kilifa aada rek, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi dikkaat ak yéen nag ci émission tant bi. Wax dëgg Yàlla, bu ko defee émission bii nga xamante ni moom la ndaw ñëpp bëgg di ko seetaan, émission bi moom la mag ñëpp bëgg di ko wër. Tey ñu invité ci ndaanaan bu mag, di kilifa, di jànkatu xasaayid bu mag, buñ ko tuddee xel yépp dem ci Serigne Khadim Gueye. Yàlla na suñ borom guddal fanam ci barke Cheikhul Khadim. Mu mel ne Serigne Ibrahima Mbaye dëkk fii Touba Arafat, kon dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo rek, Serigne Ibrahima Mbaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جاورت بالفرقان ربي المحيي، ملكت نفسي وزازت اللهي، أقصت من دنيا وزاد الجنان، وقاد لي أوالي سفى الجنان، ولا لي الأبرار في الأخرايا، وقاد لي بالأمد الخرايا، رافعني إلى الجنان جيمو، ولي سوى يا زازا الرجيم، ترسل عن الأقدار والمفاسدين، سلامتي من جانب الفاسدين. أكرمني الله بذكره وما اختاره لي خالد الوما، بابي الله والكرام القراء ببائي النبي صرا، هبات ذي الجلال والإكرام لخلد المراقب الكرام، إليه خاد له ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. لست أشك أبدا في الكون جار البديع عجبا للكون، للذي من الإله كنت خاب عن الكون وفي فزت. دلني الله وعلى الله بلا تخر وهم تقبلا، خاب قلوبي مال زاد مزمني وسبلا كزادي، وقاني الباقي به سبورا، تجارة لديه لن تبورا، لم يلؤني ما باخ عن الله، فضل ولا إله إلا الله. جاوبت ربي باللسان عربي بلا نهاية وداب القرب، نزعني نور اللسان والكتاب، أسمان خدمتي لدى الآن الكتاب، تسلم ما ثبت للمستنفع، أخنا يميني الحسن ومدبعي، أداني الله وزازع الحيل، سوى أمي عبس المعين.
Jërëjëf Serigne Ibrahima Mbaye, mu mel ne xol yépp seddati na barki Sëñ Bamba, ndax wax dëgg Yàlla ku dégg njàng mu sell mi, hadaani Allah wa sax san lay ila siwa umriha basal muhi, dégg nga ko, yaa ngi woon ci jaawartu. Mu mel ne njàng mi dañ cee jàngate mu am ak dal lool, am ak yarute gu ci ne goo xamante ni macha Allah. Kon tey bu ma la doon laaj Serigne Ibrahima Mbaye fu mu dale alxuraan ak Serigne Ibrahima Mbaye kañ la dugg ci xasaayid yi, tey yow loo ma ci mën a indil?
Jërëjëf Serigne Modou Ngom. Gannaaw bu nu sant Yàlla julli ci Seydina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam, dañuy dellu di siyaare bu baax Serigne Mountakha Mbacké wayataha Allahu nasra, ñaan Yàlla ko sunu borom yàggal loolu naaram ci Seexil Xadim, Yàlla na ko matale bi jaahi rasul. Ah sëñ Modou, comme temps bi gudd dañuy tënk yëf yi rek. Ibrahima nag mu ngi yaroo dëkk bu naan Daaru Kan ca Bambey. Foofu laa yaroo, jàngee fa alquran, foofu laa tàmbalee di jàng njàngum xasaayit, nekk fa di fa topp sëñ Xaadim tënd boobu fu mu fay jàng daan naa fa dem di fa teewee. Loolu nag ñu sant ci Yàlla baax a baax nag, Yàlla dimbali ñu nekk ci ba tey jii ba del ci Kër Massar. Ñu ciy sant Yàlla baax a baax nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mu mel ne loolu moom leer na mbokk taalibe yi seetaan yépp. Waaye tey jii tamit su ma la doon laaj Serigne Ibrahima Mbaye njàng mi lu ko ci dugal ak lan moo tax muy jàng xasida, ak Serigne Ibrahima Mbaye ban année la commencé jàng xasida, tey loolu loo si indil ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan?
Jërëjëf sëñ Modou Ngom. Ibrahima nag li ko dugal ci njàngum xasida mooy dafa nekk bërëb boo xamee nii ñëpp fay jàng, jàngkat ñoom doo nga fa nekk ci daara jooja. Dongay bu musaana toog bu guddi jotee dañuy lal suñuy basan ci pénc ma toog di jàng jàngum dar nopp. Ñun ci jàngum dar nopp lañ jàngee njàng. Ndax njàng moom doo gis kenn ku dul dongay ñoo la daan wër, kenn ku ne jàng jóg dem wacc sa morom bu toog jàng, noonu lañ ko daan defee. Gannaaw baax na nag ñu nekk ci nag di ci kurti kurti, wax dëgg Yàlla ci jamono 2007 nag lañ ci dugg am njàng. 2007 lañ dugg ci njàng.
Ah, loolu de baatin feeñ na si.
Waaw.
Ndax 2007 moom ci la doomi Serigne Touba yi jeex ci kaw suuf. Waaw, kon loolu moom mu mel ne baatin dugg na ci bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye tey njàngum cosaan moomu, njàngum dar nopp moom, tey lan nga ci mën a may ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan?
Waaw, loolu moom lu bëree bëri la sax.
Waaw, léegi da ngay xool benn air bu neex rek tamu gàtt, nga xool ko rek daal di koy defal gaa yi, bu ko defee ñu nos.
Waaw, loolu de moom am na solo lool. Ay njàngum mag ñi moom yor nañ ci ay air yoo xam ne moom mën nañ ko fee yaatal baax a baax. Lu ci mel ni
سان إلهي بالمناجاة وبدل أهنايتي أناتي دلالي يا الله والأولياء من لا يزال هو دي وأولياء. قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام. عديتي مخجلة كل غريب كان منازعا وأنصار المريض. ما تواجدت نزار لي بلا إله إلا الله.
Boobu air boobu Baye Ndiaga Pen mi nga xam moo newoon Bambey moo ko faraan di daan jàng.
Ah, Mbaye, air bi de wax dëgg Yàlla neex na te am na passeef, ndax mu mel ne koo xamante ni mu ngi seetaan site bii rek di ko bége, tey bu seetaanee lii xolam dina sedd, ndax émission tànt bi lan wax, émission bi moom wërta yomb, ndax ñu ngi ciy lancé waale message.
ko daan teewe.
Wax dëgg fa Yàlla, site bi nga xamante ni mooy DA TV bàyyiwul Tiijaan, bàyyiwul Xaadir, bàyyiwul Laayeen, surtout ñëpp la. Kon bu ko defee ñu ngi ñëw ci mbooleem kilifa diine rek ak mbooleem këru diine, képp koo xamante ni yaa ngi liggéeyal yenent bi te yenent bi tax laa jug rek, li Sëñ Tuubaa waxoon lil Mustafa nawaytuma yi jaddilu sunnatul xaraawa inni Ahmadu.
Maa ñëwaat ngir yeesal sunnaas Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne ñun moom foofu la ñuy dox rek, site bi moom ñëpp lañ fi nekkal. Waaye tey dañoo invité ki nga xamante ni Serigne Ibrahima Mbaye la, sunu xarit, mën a jàng lool. Waaye Serigne Ibrahima Mbaye, xam nga man lu ma yëm fi ne ci njàng mi, man Serigne Khadim Gueye laa la xamee, te xam naa ne ñu bari Serigne Khadim Gueye lan la xamee. Waaye est-ce que yow di nga faral di dugg ci yeneen ni air yoo xamante ni ay air yi mag ñi la, di nga faral di dugg ci air yooyu wala déet?
Waaw, mag ñi dañuy jàng seeni air lu bari sax. Ci njàngum aw nag lu ëpp luy jàng ci njàngum mag ñi. Waaw, bari na ci ndax xam nga mag ñi ci mu njëkk mel ni Baye Mor Ndiaye Inde moo fi nekkoon ak yenn ñàng ñi nga xam ñoo daroon ñoom Fallou Ndiaye ñooñu noonu.
Rajas doo ko ci def. Dëgg la,
Ñoom seen njàng xëy na nam tolloon ak daa aas boobu ñun ñu nekkoon ak aas bi dafa tollootut noonu. Ñu ne njàng ma nam méttee woon ak nan ko bëggoon di jàngee dañ cee jotewut léegi nii.
dëgg la.
Moo waral li ci ëpp daanaka programme jàng yi gën a xew nii rek dañ ëpp lu ñuy jàng, waaye dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax ci seenum jàng.
Dëgg la. Léegi Serigne Ibrahima Mbaye, question bi nga xamante ni moom mooy ñëwaat, nga xamante ni bokku taalibe yëpp dañ koy laaj, yi nga xamante ni dañuy seetaan site bi yëpp bëgg di laaj loolu. Ah, Serigne Ibrahima Mbaye, ndax xasida yi moom boo ci xasee dugg rek, muy li ngay liggéeyal Yàlla ak lépp, boo ci xasee dugg rek da ngay yor jëmmi mag, fekk yow doo mag, fekk gone nga sax. Mooy li sëñ Mbay Jaxate doon wax, su ma juumut, mus mu ndaw munu sol yàpp mag mooy keleng keleng, kee baabu leen xeeb doomi am deey kalang kalang. Yaa ngi dégg? Comme mu mel ne soo xasee dugg ci yoonu Yàlla wi léegi rek dañ naan ah kii paa bi wala dof la wala moom ci li mu dugg nii. Léegi yow nan ngay dunde loolu ak ni njàng mi mettee, ni aar bi mettee fi ne, yow loolu noo koy dunde?
Waaw, loolu moom ñu koy wax dañuy cuune, ndax dañ ne xasida moom képp koy jàng maanaam amatoo maas, ndax tey jii nii da ngay fekk koo xamee ni màggat la ci njàng nga mën a toog ak moom waxtaan. Loolu xasidaay Sëñ Tuubaa doogu moo ko def.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne nag dañoo am manque déggin mooy ñi nga xam ne dañoo manque éducation. Waaw, ndax nit buñ la yaru tàggat la, tey ji boo gisee nit di sol baa da nga koy jàpp ne ab paa la, wala da nga koy jàpp ab lu kenn xamut la. Waaye daal li ci am solo dëgg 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 mooy nit ñi moom boo leen toppee doo def lu baax. Liggéeyam Sëñ Tuubaa nag moom dafa sell ci col-col gu yiw ak doxee ko. Moo tax ñun bàyyiwuñu xel, des fois nga jaar ci nit ñoo xam dañuy football ak yére yi nga sol da naan paa bi xajal leen paa bi mu jàll, waaye ak mbégte nga ci am, danga ci am mbégte bu baax a baax.
Dëgg dëgg la,
Te it lu mag mag mage soo mën a toogee moom di ngeen mën a waxtaan.
dëgg la.
Waaw kay.
Mooy li mag ñi di wax rek naan lu fees ci xol tuuru ci jëmm. Comme mu mel ne yow loolu ngay dund, waaye dafa am ay jànkat yoo xam ne muy ci tiijaan yeeg xaadir yeeg laayeen yi fi ne bu ñuy jàngi, ku ci mel ne gaa yi, ku ci mel ne man rek day jël am mbubbam def ko ci saagam, ndax rus bu rombee gaa yi naan waaw xoolal paa beeg yooyu doy na waar. Waaye léegi yow comme que yow loolu dem nga ba suñ borom dindi ko ci yow, léegi li nga xamante ni xasida yi def loolu, wala fulla goo ko jox la, wala personnalité goo ko jox la, te bu loolu yëpp jàllee, question bi nga xamante ni moom laa la wax léegi ne la gars yi bëgg nañ koo xam, Serigne Ibrahima Mbaye ndax day jàng xasida kese ab ménagère am di fayeeku comme ni ko gars yi di defee, wala Serigne Ibrahima Mbaye day jàng xasida di si liggéeyal Yàlla yor métier? Loolu tamit gars yi bëgg nañ koo xam, surtout loolu.
Ibrahima nag yorul manager, waaye nag it yor naay programme yoo xam man maa ko jëlee sama bopp ASAPM jàngi ko àllu Bawal ba dugg Kajoor. Man nag xam naa Kër Masaar gi sax ndéem dese nañ maa xam, man ñi ma gën a xam ñu ngi féete poste Thiaroye ba jëm Géejawaay, ndax côté boobu laa ëpp lu may fekk ci njàng. Fii lu may fi fekk ci jàng bëriwul, waaye li ci am solo dëgg-dëgg dëgg mooy comme li nga doon wax ci ginnaaw ba nga mooy jàngkat yi nga xam ni ñoom ñoo jël seen bopp di sol jiin, buñ demee war a jàngi maanaam di changé seen yére di solaat, loolu Sëñ Tuubaa xoolul ko. Ndax man fi ma damay jaar, fi ma jaar fa tàggatu mooy foofu laataa may doon jàngkatu xasida, maanaam ci yére yi laa doon tàggatoo, yére yi laa daan sol.
Dëgg la.
Xaw ma xool sol jiin, xaw ma ko, maanaam nag kenn dàq sol jiin, waaye man xaw ma sol jiin, ñemewu ma ko, musuma koo sol. Yàgg nga maa xam waaye musuma maa xamee jiin. Waaw, du ma ko sol ndax Yàlla damaa nattoo ci loolu noonu. Yére yii mooy sama doxin, te it ku ma ci fekk ci nga may fekk, ku ma ci nawe di ci nga may fekk.
Dëgg la.
Ndax Sëñ Tuubaa rek laa bëgg te moom laa wóolu.
Dëgg la.
Te it li mu bëgg rek tey ji ku ma bett maanaam ci sarax ak ngénteeg lu mu mën a doon lii laa yóbbu, lii lan ma tàggatee, ci lii lan ma yaree.
Dëgg la. Kon su ma juumul moom mu mel ne li Sëñ Tuubaa di wax xulubu jumlati lazina aflahu liyatama jaxat wa rabbil muslimu. Kon fi ne dangaa dugg ci biir loolu.
Waaw, wallaahi wallaahi.
Waaw, dangaa dugg ci biir loolu. Ay Yàlla nu sëriñ bi boole. Waaye Sëriñ Ibrahima Mbaye, tey boo nuy indilaat ci xasida yi, lan nga nu mën a indil Ci xasida yi loo xamante ni sa gaamu bopp la yow, waaye bala ngaa yëkkati ci xasida yi dara, ñu ngi lay laaj ba xam mas ngaa def clip, mas ngaa def single boo xam ne clip la doon, wala nga def album, wala wa ilaa wala defagoo loolu yëpp.
Wax dëgg Yàlla loolu moom defaguñ ko. Waaw, defaguñ ko wax dëgg Yàlla.
Loolu loo ciy xaar li ma dégg fii, loolu loo ciy xaar Serigne Ibrahima Mbaye?
Waaw, loolu moom lu am la sax, waaye xëy na maanaam jamono moom boo ci tollee da ngay bañ a yàqamti lenn. Man damaa complété ci njàng moo waral lu ci ëpp, maanaam li ma bëgg a génne du ma mën a am dégg yi, moo tax ma ci tàyyi lu ci bëree bëri.
Dëgg la.
Waaw, looloo waral nag ma yem ci njàngum royum Xaadim Géey mi rek. Waaw, loolu rek la.
Ndax jamono ji ay awkat amatut, wala ay awkat daa amatut, wala nu mu demee noonu?
Waaw, loolu la, waaye nag awkat am na, waaye awkat ñi sport, maanaam ñu extra nu ko tubaab bi waxee, maanaam ñu jub dëgg-dëgg nga xam dañuy nangoo sonn ci nit ki.
Waaw, foo leen woo ñu jug.
Waaw kay, ñooñu nag ñoo fi amatut nag, wax dëgg Yàlla, waaw amatut.
Ñoo jafe. Waaye léegi tey Serigne Ibrahima Mbaye, boo ñu indi si xasida yi dara, loo ñu siy indilaat, xasida wala olofal, yaa xam lu mu mën ni doon rek.
Dogoon ko nag demam gi wolof nasaraan
Billaahi.
kon bilaay ñépp dem niiraay.
Ndeysaan,
Keroog la Bamba teeñu fab yanam baay wétali ko Yàlla ba dem Mayomba.
ndeysaan,
Keroog la Bamba teeñu fab yanam baay wétali ko Yàlla ba dem Mayomba.
ndeysaan.
Xad jaakum minal ilaahi nuuru Bamba jago qurwa rasim da nooro.
Dëgg la. Ah, minal ilaahi nooru, Bamba jegoo kurwaale sin da nooru. Ah, olofal boobu demal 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 ak moom ba ci kanam ma dégg. Waaw, olofal boobu mel na ne neex na de.
Ngalla bul fàtte Seexi Bamba fi dunya bu la faatoo saxal ca lam santaane fab doxoo doxoo ilay wasila bala nga dem ca Yàllam kerkeraay ni.
Ndeysaan, dëgg la.
Seexina Bamba moo fi wutu ci yeneen di misaal mi lu wér la fil Qur'aani. Xulafaa way yeneen ba ngir may nu xalloor yaa ko dekkal yor kaamil Usmaani.
Ndeysaan,
Yaa fi daawa yeneen ba yaa doonu kambun yaa weddam loo bu seyre ak ansaay.
ndeysaan,
Yaa fi daan nit ci gaa yu baax fi daan ñëw yaa fi yor mbooti Ahmadal Adnaani.
dëgg la.
Yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo ngeen gi yéene walaay yow yaa waane. Yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo ngeen gi yéene walaay yow yaa waane.
Ndeysaan. Yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo ngën gi yeneen. Wallaahi yow yaay waane. Ci sunu mag ñu baax ñi daal, yal na leen suñ borom fay. Ndax fi ne àdduna laay wax, Sénégal, ñun Sénégal danoo am loo xamante ni kenn amu ko. Mu mel ne ku ci mel ne Serigne Touba mu ngi fi, ku ci mel ne Maam Limaamu Laay mu ngi fi. Waaw, mag ñu baax ñooñu ñépp nga xamante ni ñu ngi fi. Wallaahi azim, boo duggee Tiwaawoon ñu baax ñépp a nga fa. Suñ borom dogal boo demee Canaba ñépp noonu kazaalika. Léegi nag fii li sëñ Muntaxa mu baax mi di wax naan lu ku fi bëgg a yàq dara yaa fi yàqoo, waaye fii dara du fi yàqu, ndax ñag nañ lépp ba pare. Yal nañu Yàlla musal nag ci jéem a yàq dara. Waaye sëñ Ibrahima Mbaye tamit question bi nga xamante ni moom laa lay laaj, nga xamante ni xëj na dina ñor ñi nga xamante ni moo ñoo ñuy topp ci émission bi. Wax dëgg Yàlla, Serigne Ibrahima Mbaye ndax day jàng xasida kese def ko métier, wala Serigne Ibrahima Mbaye daa am leneen lu muy liggéey dul xasida yi?
Waaw sëñ Modou Ngom, loolu dama ci sawar a tontu. Ibrahima nag day jàng xasida waaye day lasraar. Waaw, man ci lasraar laay yëngu jamono ji ñu nekk, ci laay yëngu. Bu dul lool maa ngi ci xasida yi, maa ngi ci lasraar, maa ngi ci xasida yi, waaye loolu rek mooy sama liggéey.
Waaye Serigne Ibrahima Mbaye, fi ne yéen lasaraar gi nu ngeen koy dundee? Ndax lasaraar gi sama classe gi nga xamante ni dañuy yor guddali sikkim, ut seen kaala bu mag toog fële. Wax naan fi ne su fekkee ne dangaa yor sa kaala, yor sa mbubb mu rëy, boo déggul olof rek mën a doon ak sëriñ. Wallaahi mu naan su fekkee dangaa yow daal bañ a la dégg olof rek.
Léegi yéen da ngeen di dund noonu, wala yow lii ngay dund nii loo tarbiya la, lasaraar ji loo tarbiya la?
Waaw, lasaraar nag sëñ Modou, yaakaar naa am naa ci 20 at ak nangam.
Ah.
Ne xale ba tey ci laa nekk di ko jàng.
Macha allah.
Lasaraar laa nekk di ko jàng, bi ma jàngee Alxuraan ba pare ci laa topp di ko jàng, di ko tarbiyo, di ko tarbiyo bi egg si biir Dakar gii. Boobu ba tey ci laay liggéey.
Ndeysaan.
Maa ngi ciy sant nag Yàlla baax a baax nag. Dafa am nag comme ni nga ko waxee, ab yére bu ñuy sol def jas nee rek ganilaa gi kenn xamut, toog ci télé bi di dóor nit ñi. Am na ñenn ñu ko ci def nag, waaye ay borom xam-xam ñoo nekk Sénégal gii.
Dëgg la.
Ay borom xam-xam ñoo xam ne dañ ko jàng, doxewuñ ko, solowuñ ko. Te saa yi leen nit diisee seen soxla ñu fajal leen ko.
Waaye fi ne nii li olof yi di wax naan maanaam ñi nga xamante ni ñoo bon danoo yóbbaale ñu baax ñi. Waaye fi ne nan lan mën a def tey ba xam ne Serigne Ibrahima Mbaye kat lii muy liggéey suñu borom kàttanal na ko si te mën na ko lool masha allahu taala, te xam ne ñi nga xamante ni tamit dañ lay soxla fu mën a jaar ba jot Serigne Ibrahima Mbaye, da ngaa jafe wala da ngay def ni gars yi def di dagg ay ticket yooyu gars yi di def di joxe ay ticket yooyu.
Beneen bi mooy moom jafewuma, waaw jafewuma, du ma jafe sama bopp it di wax loo xam nekkul ci man.
Dëgg la.
Musuma toog ci benn média ndax damay liggéey ci asraar, du ma ko wax. Te Yàlla mu may dimbali, nit a ngi ñëw ci yéen ci may kër ci fa ma fekk di fa diis ay soxlaa ma koy fajal ngir jëm Sëñ Tuubaa. Xas day Sëñ Tuubaa yi rek, képp ku koy jàng rek, nit bu la diisee soxla nga jàng ko ci tari ci Faatiha, aajo boobu faju. Waxuma laa nag nga teg ci asmaal husna.
Kon dañuy del si ci karaamati xattu yeddi li Sëñ Tuubaa wax ne sama mbindum loxo mi mooy sama kiraama.
Mooy kiraamam, mooy kiraamam, loolu lu wér la. Xasida yi nii képp ku ciy jàng laa la, képp koo ñaanal aajam day faju.
Kon mu mel ne Serigne Ibrahima Mbaye ngi noonu, xasida yaa ngi noonu. Kon Serigne Ibrahima Mbaye danoo bëgg nga dugaatal ñu ci xasida yi rek tuuti, ndax xasida yi moom duñ ci doyal. Te dafa am mag mu naan sëriñ bi moom bëri ko ci mbartal la rek, puus mu dem, ñàkk a puus mu dem. Te Serigne Ibrahima Mbaye ku dégg njàng mi ni mu koy jànge dal ak yaru gee, nga xam ne loolu jafe na ci jàngkat yi léegi. Ndax dangay gis jàngkat boo xam ne day mokkal yaa rahmaanu yaa rahim wala mokkal alif laam miim innamaa sabi wala tu jaddil, loolu dong wallahi azim nekk ci réel kaalaak du del maraakis, boo ko duyoo mu jox la catu loxo. Dëgg la xasida yi day teralaate, waaye est-ce que nekkul dafa am ñoo xamante ni bala nga ñoo ñëw ci xasida yi, est-ce que nekkul dafa am ñoo xam dañuy ñoddi loolu te fekk di ñoddi martaba boo xam ne eggoo fa? Ndax Serigne Ibrahima Mbaye day def loolu wala moom day maaseek mbokk? Ndax maa ngi dégg ku mel ne akasa mu wax ba ne man de sama kër dama fay dëbb sax, dama fay wal, waaw dama fay soq, di fa soq dugub. Waaw, ndax Serigne Ibrahima Mbaye tey li jàngkat xasida yi def noonu lay def, mokkal benn xasida rek réel kaala, nu ne nga def ko, ku la nuyu nga jox ko catu loxo. Loolu tamit question bu am solo la nga xamante ni di nga ko mën a lancer jànkatu xasida yi nga xam ne dañ lay seetaan, ak Tiijaan yeeg xaadir yeeg murid yeeg laayeen yi, képp koo xam ne daa ne ci aar bii di ko def rek di nga ko mën a dimbali ci loolu.
Jërëjëf sëñ Modou Ngom. Loolu moom damay def ree sax, ndax damay xam ne man laataa jàngkat damaa yaroo ci kërub sëriñ tarbiyo ci. Man ci kërub sëriñ laa nekkoon di ko liggéeyal, di ko tarbiyo, di tàmmaraam ci suuf. Man bokk ma ak yenn jàngkat yi nga xam ne.
Sëriñ ba moom nu mu tudd?
Waaw, man nag ci sëñ Xawsu Kan laa nekkoon ca daaraam, ñu joxoon ma ku ñu naan Sëriñ Mbàkke Kan muy sama sëriñ. Waaye dama ne man laataa jàngkat yi di nekk ka di ko ñoddeeg yooyu, man damaa jaar ci raam ak a sukk, damaa jaar ci tarbiya sonn ci sëriñ, nekk fa di fa liggéey ba xëy mu wàcc ma.
Dëgg la.
Kon boobaa nag moom su ma ñëwaatee fi sensé doxin, ah boobaa nekkuma ca la ma sëriñ ba yare woon.
Kon fi ne da ngay dund kon li gars yi di wax, ndax question bi jeexagul. Yoonu murit tarbiya la ak tasbiya ak tasxiya. Kon da ngaa boole yooyu yëpp.
Waaw, loolu nga wax, te xam naa li ngay laaj ni yaa ma gën a xam, waaye xëy na danga koy jottali ñeneen ñi. Waaye man jàngkat yi jëflanteeg man xam na ni man du ma xetti war ma. Kenn ku ma gis dinaa xam ne kii jàngkat la, dinaa ko jox war ma. Leneen looy def nag sama diggante ak yow ak sa borom la, waaye li warloo sama diggante ak yow dinaa la sukkal, dinaa la raamal, dinaa la jox cër. Ba ci jàngkat yu mag yi, Xaadim Gueye ak Xaadim Kebe, ñii nga fi dégg ñëpp xam na ma bu baax a baax. Wallahi al azim, cër ba ma leen war a jox mooy cërub xasaay. Bu ma naroon na yeb sax ma téye sama bopp, du ma nem kenn di fa waye di wala ma fay ñàkk sama bopp fayda. Sëñ Tuubaa rek laa di xoolee. Te it jàngkat bu ci jël di ñoddi leneen, ah boobaa nag nekkoo ci liggéeyu sëriñ bi, waaye sëriñ bi lam digle moom ku ne xam na ko.
Léegi kon yow lan ngay wax ñi nga xamante ni dañuy ñoddi ak di xëcc loo xamante ni sëriñ bi diglewul loolu, sëriñ bi bëggul loolu, ñi nga xamante ni doomu aadama yi ngay jëflantee sax dañuy dem ba xeeb la ci loolu?
Ah si moom li may wax daal mooy nit moom da ngay jëkk mooy jàngkat beeg waykat beeg kum ci mën a doon, na nga jëkk ne xam ni kii sa moroom jullit la.
Dafa am cër boo ko war a jox. Mooy cër boobu nag mooy maanaam ci nuyoon ak ci lépp looy jëflante ak moom nga sàmm sa yitte ci moom. Waaye maanaam boo nee jàngkat laa, gis benn nit fee jàppee ko benn booy, boobaa yow yaa ngi waydul sa bopp. Ndax fi ne nag la wër na yéela nga gis koo xam ne moo dàq jàng fuuf te sol kilot. Man sàmm yàgg naa fee sol kilot, barki Sëñ Tuubaa, dem daara ji ci àll ba, billaahi fekk gaa yi di jàng foofu, ma way di loolu ñibbi si waat. Fekk na newut ci col, Newut ci ay sol, maanaam jàng li ko njëkk mooy li nekk ci biir moom lañ soxla.
Ndeysaan. Dëgg la, mooy xol bi.
Waaw kay.
Kon daal ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, xol bu set moom moo yor lépp. Lu waay di def te amoo xol bu set, kon loolu niil la. Ndokk nag kon Yàlla nu sëriñ bi dimbali, suñ borom kàttanal ñu ci barke Yonent bi, ba nga xamante ni lépp loo xamante ni dañ ciy dugg rek, nañ ciy dugg ak xol bu set. Di profité rek di ziar ki nga xamante ni mooy borom kër gi di sëriñ Abdourahmane, di ko ñaanal suñ borom kàttanal ko ci barke borom Tuubaa. Di ziar sama caméraman bi, di ziar Serigne Moustapha, mboolem personnel bu ne ci kër gi rek noo ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Mu mel ni Serigne Ibrahima Mbaye, danoo bëgg tey nga duggaatal ñu ci xasida yi. Xëy na temps bi liñ ci des, li ñu ci dese bëriwul, dañuy duggaatal ci xasaayid yi rek dara loo xamante ni da nga koy way. Ah, bu doonee sa gaamu bopp baax na, bu doonee gaamu Serigne Khadim Gueye baax na.
Rabbi bima yasra wal azana qad baja bijaya daliman lillahi qad laja
Ndeysaan.
Hamdi li rabbil karim la sharika lahu wa sadra jamana zada mala
Ndeysaan.
Muhammad salatullahi fi abadin alayhi fi kulli bihi kala adu ila illazi aman mawaibo li jumlatil khalqi wa yaxtaaru man bara naajaytu jalla ahwa man wa karramani takrim haadin wa kulli min laqad bara rahmanu abdi jamii al khalqi rahmatan yughni ani sarma al qur'an قد المدى المصطفى عن كل مقصدة وطلعني خلق يا من جد بدا يا لك الملك يا من جل الخوجل ارحم جميع الورى يا هادي الردى ما ما قد ماء القلب من درر بجاي أفضل من لله قد لجا حسني على من بفتح القيب يفتيني وجيب بشرى زورة الدين له كلامي وزلتي والخيمني فببصارات دون الكدراتين لا خدابي وأخناني واكرمني كونه لي أنساني فذاتني أبلي بأرمة اللفظ لا يكن أبدا يا خير مبدل بكسب من كتفيني وفالأساس سرمدا للخير يا مالك وزمرادي لي بالكاف والنون كفالأساس سرمدا للخير يا مالك وسقرا لي بالكاف والنون ناجيتني اليوم من عبدي إلى صدق قد بعتها بخفي منك مكنون يا أكرم لم يزل برا ومقتدرا يا من لو من الأفعال مجنون كونت لي كل خير كنت راجيا بلا حساب ولا لوم ودوني هي اليوم كفر لا يفارقني ولتكني مكسن بمفروض ومظنون نبعتني والتزم علما ومعرفة وجل آياتي أجرا خيرا ممنون.
Ndeysaan. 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 Jërëjëf Serigne Ibrahima Mbaye ci njàng mu sell mi, ci xasaayit gu sell gi nga xamante ni Serigne Saliou Mbacke bi mu toogee ci xalifatug Serigne Touba, bi mu ñëwee toog rek dana yaa malikal mulki yaa man jalan xawadin irham jami awara yaa xajarada. Mu mel ne loolu day ñaan gu am solo Serigne Ibrahima Mbaye. Waaye li nga xamante ni moom nga doon jàng muy Gàmbi, Gàmbi maanaam sa gaam la wala gaamu Serigne Khadim Gueye la wala Gàmbi moom gaamu keneen la?
Waaw, heure boobu moom Baye Ndongo Thiam moo ko daan jàng.
Baye Ndongo Thiam.
Waaw, Baye Ndongo Thiam moo ko daan jàng.
Yal na nu ko Yàlla fayal.
Amiin, amiin.
Ci barke Sëñ Tuubaa. Waaye Sëriñ Ibrahima Mbaye, lan nga xamante ni moom ngay wax site bi ak moom ngay lancé ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp DA TV, lan nga leen di wax ak lan ngay tàggatoo, Sëriñ Ibrahima Mbaye?
Waaye li may wax leen la rek, ndax nit moom bu jubloo def lu baax moom jàppale ko ci moom, boo ko defee day dem, boo ko defut day dem. Kon nag li may wax ñi nga xamee ñooy samay soppe ak ñi nga xamee ñooy teewlu samay mbir ak ñi may jëflanteel ñépp, dama bëgg kat ngeen jàppale ñii. Bëgg naa ñenn ñeen ñëpp ngeen abonné ci site bi. Maa ngi ñaan nag ci barke Seexul Xaddiim, nii ma ko fekkee nii, Yàlla na suñ borom def mu yaatu ba doonu teel ci barke Seexul Xaddiim, barakatu laa ilaha illallah.
Amiin barke.
Ñu koy ñaan ci barke xasaay Sëñ Tuubaa yi.
Amiin. Kon jërëjëf Serigne Ibrahima Mbaye, seen émission tant baa ngi noonu, ki ko doon présenté di Serigne Modou Ngom Xasaayit. Mu mel ne ñu ngi koy doog a door, waaye dañoo bëgg mu yaatu lool. Tijaan yeeg murid yeeg laayeen yeeg xaadir yi ñëpp rek, na ku nekk bàyyi sa xel te xam ne ñu ngi ñëw ci yow. Mboolem kilifa diine, kilifa aada, foo xamante ni ñu ngi fay wax yeneen bi rek, bu soobee Yàlla danañ ñëw seet si la, ñëw seet si la, dox ay jéego ci kàttanu Yàlla. Kon mbir maa ngi noonu, Yàlla na ñëpp am jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Di leen jox di daje beneen àjjuma. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw kay, jërë ngeen jëf.